Mbokku téléspectateur yu Bantamba, ñu bégaat lool dellusiwaat di leen nuyu, dellusiwaat di leen nuyu ci seen émission bi ngeen taamu, seen émission bi ngeen taamu te ñi koy tax mu mën a dem ci kanam mooy ñooñu ngeen gis muy publicité yooyu, sponsor yooyu, ñooñu nga xamante ni bu émission tollee fenn fi ñoom la. Te ñu ci bëri mu bari ci ñoo xamante ne ni ay doomi réew mi lañu te fi lañu nekk di liggéey am jom lool. Ku ci mel ni Sucréa moomu ngeen seetaan léegi, ay doomu Sénégal yu dem bitim réew jàngi am xam-xam liggéey ñëw ubbi ko fi la. Indin fi nag suukar boo xamante ni waxuma la diabétique yi rek, mais ñépp a ko mën a utiliser, ndaxte sucre doux la te amul benn effet secondaire ci yaramu nit. Rawatina nag bu âge bi commencé yéeg, rawatina boo yoree diabète day gën a baaxati ci yow. Suukar la bu baax, ñu ngi leen koy recommander, bokk nañu ci sunu ay sponsor. Bu soobee Yàlla ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey. Noël it ñu ngi leen di gërëm ndax liggéey bi nga xamante ne ni ñu ngi koy liggéey ci réew mi, rawatina ñu doom it ñu doon ay doomu Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax waa TDS, nga xam ni sunu rakk sunu jarbaat moo ko yore. Waa Riz Jador ñu leen di nuyu, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom leen di dégg. Gis ngeen riz Jador, riz parfumé Jador, lépp ci liggéey bi la bokk. Waaye wax nañ leen ko tey, tey dinañu laal fu baax. Tey làmb dafa bari clan, clan ci promoteur yi daf ci bari. Loolu yëpp dinañ ko waxtaane tey. Boo laalee kii ñu ne kee moo tax nga laal kii, boo laalee kee ñu ne kee, mi ngi yàqu. Dugg na ba ci écurie yi, te ñu yor làmb ñoo mën a defar làmb. Dinañ ci ñëw, dinañ ñëw ci Ama Baldé Franc xeex ba, dinañ ci waxtaan. Dinañ waxtaan ci Gris Bordeaux, bàyyeegun ko, dinañ ci waxtaan. Dinañ waxtaan ci Amaneex mi nu suspendre 3 mois. Les raisons lan la, lan moo tax ñu suspendre Amaneex te Amaneex am combat, te suspendre nu Ama ak Franc te ñu am combat. Loolu yëpp dina leer, dinañ ko wax ba mu leer, wax leen li ko waral lan la. Dinañu ñëw ci li nekk ci saison bi sunu kanam. Loolu yëpp mbokk yi bëgg nañ ko waxtaane. Kayree ngi fi, moom moo nekkal sage yi ci biir CNG, donc am na baatu magum làmb bu mën a wax, ñu waxtaane loolu lépp. Waaye balaa ñoo ñëw, ngeen baal nu rek, Serigne Cheikh Fall Kamal di ku xam-xamam màcc ci wàllu nit ak nun koy def ba moytuloo ko yenn yi, wala xam nga àdduna dafa bari jafe-jafe, te nit ki ci boppam il faut que muy am kaaraange, ndax àdduna dafa xaw a lëndëm. Kaaraange gi dafay war a mat, kaaraange ci nit, kaaraange ci xel. Loolu lépp bu soobee Yàlla dinañ ko waxtaane. Et Serigne Cheikh Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alaaji Bekkaay, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu mbooleem ñi ñuy bàyyi xel biir réew mi ak bitim réew, di ñaan sun borom sun kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di ñaanal bu baax ñi nekk ci lali hôpital yi sun borom yëkkati leen, di ñaanal bu baax ñi dëddu àdduna sun borom yërëm leen, ñi caabi féete ginnaaw sun borom taxawu leen, gindi leen, génne leen, ndax bërëb la boo xam ni ñaara fay dugal nit, njuumte ak kuñ sosal yóbbu la fa. Di ñaan sun kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Waa jërëjëf Serigne Cheikh. Xanaa buur tey de Serigne Cheikh la ñu dalal, ma lay nuyu bu baax. Xam naa ni miin nga pajam, miin nga waxtaanam, te it bokk na ci ñu nuy sopp di waxtaan ak moom, ndaxte lu bari lu muy génne wutu ci rek ku mu liggéeyal, waaye séddale xam-xam bokk na ci jëfam.
Jërëjëf Age, ñoo ngi lay nuyu tamit di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sëriñ bi comme ni nga ko waxee rek, ku ma yàgg xam la wax dëgg Yàlla, ku ma yàgg topp la, boobu yëpp xewul, muy jàmbaar wax dëgg Yàlla, di ñaankatu Yàlla, di kuy faral it di ànd ak ñun ci jataay yu mel nii, di jataayu xam-xam, waaye it di jataayu njariñ. Tey moom xaw ma est-ce que vous me le permettez ma dugg ci directement ci waxtaan wi?
Directement.
Waaw, tey sëñ Maam Cheikh, Ku ne xam na ni jamono ji suñu mbokk Moodu Moodu yi nekk États-Unis nelawatuñu. Ndax le président Donald Trump la mu waxoon daf ko maintenir. Newoon na bés ma falo dinaa génne di génne di génne képp koo xam ni duggoon nga ci réew mi te jaaruloo ci yoon. Lépp nag suñu compatriotes yi fa nekk tey jaare ci yoonu Nicaragua bi. Tey nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu. Ñu ngi commencé daw ak di làqatu. Tey bu nit ki tollee situation bii di situation jaaxle wala situation désespoir, jaar ci yoonu Nicaragua 4 mois, 5 mois, 6 mois soo ko yegg ak coono yooyu, ñu nar a déporté nga ñëw. Est-ce que tey ñaan Yàlla am na solution ci ñooñee?
Waaw, Alaaji Buur, laaj nga lu am solo ci sunu mbokki sénégalais yi ne foofu ak yeneen mbokk fu ñu mën a ne jóge fa dem fa rek dafa metti, ndax li leen yëkkati mooy daan seen doole. Kon bu ñu demee ba ci bërëb yooyu ñu bëgg leen a indiwaat te biñ fiy jógee yaakaar doo nga taxoon ñu dem, loolu ñaan Yàlla weesu na ci am solution. Gis nga buur, lu ñaan Yàlla amul solution amut. Damay faral di wax ni jafe-jafe bu amul solution amut, waaye solution yu jarul yoon rek am. Te bépp dogal, comme Yàlla moo mën a dogal am mbir, ñaan Yàlla mën koo soppi, damaa jëlale ab jaamam. Comme Yàlla moo mën a dogal am mbir, ñaan Yàlla mën koo soppi, damaa jëlale ab jaamam. Mboolem koo xam ni ma nga fa, yaakaar naa ni ak jafe-jafe bu mu mën a dund foofu wala yaakaar gu mu mën a yaakaar, ñàkk yaakaar ci boppam, am na loolu bu ñu ko defee bu soobee Yàlla dafay sax li fekk bëggu faa jóge du fa jóge. Loolu nag li koy dëggal mooy jëmmi dogal dafa am ñaari façon. Dogal dafa am dogal boo xam ni suñu borom da koo dogal ba noppi dara du ko soppi. Am na dogal boo xam ni daf koo dogal saa boo ñaanee rek mu soppi ko. Wala nga saraxe. Ndax bàyyil xel ni jëmmi suñu borom ci boppam saa bu tegee jaam bi am nattu rek da ko ubbil buntum ndimbal. Ndimbal li mooy jaam bi na ko dagaan jëm si ci moom. Bu ko defee rek suñu borom da koy dimbali ci aajoom jooju. Ndax gis nga aajo ju amut, aajo ju ñaan Yàlla mënut a faj rek amut. Ndax ñaan mooy buntu bi nga xam ni mooy ubbi njàqare doomu aadama, dindi ko ba mu jeex tàkk. Damay faral di wax ni addu'a aqwal asbaab fi ridil qadri, ñaan moo ëpp doole sax nit ki li mu bëgg a def. Nit ki mën nga bëgg a def dara, ñaan ñëw soppi sa bëgg-bëgg boobu, orienté la ci leneen. Moo tax képp koo xam ni yaa nga fa ak foo mën a ne di fa dundu naqar, naqar wu mu mën a doon rek, yaakaar naa ni bul tiit, bul jaaxle. Dafay fekk ni rek suñu borom ubbi la gu la bunti yërmande. Bunti yërmande nag li ci jiitu mooy nga dajeek boroom xam-xam bu mel ni man mu taxawu la ca, dimbali la ca. Ndax du caaginu itam man dong maa fi ne, waaye suñu borom def na doomu aadama yi kenn ku ci ne rek am na koo xam ni wóor nañ la sa digganteeg moom doy na la, boo ca demee mën na laa dimbali. Te ndimbal loolu itam ñun li tax ñu di ci sonn, alaaj bi kay wax na ko léegi ci njëlbeen, ngir dimbali doomu aadama yi. Bàyyil xel ni dimbali doomu aadama loolu nit ki saa bu ko defee dimbaliwul doomu aadama bi, boppam lay dimbali. Ndax man amila saalihan fa li nafsihi, lu waaye def rek boppam la ko defal, defalu ko kenn. Te Alxuraan dafay wax ni wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi, ki ëppal nit ñi njariñ mooy ki gën a yàgg ci kaw suuf. Te yàgg ci kaw suuf du ak dund kese. Doomu aadama bi saa boo nekkee ci kaw suuf rek waroo yor jikkoy jëfi picc, masalan doxalinu picc, fexe ba regg, fexe ba lekk. War nga fexe sa àdduna bépp nga jariñ ko doomu aadama yépp ba ñëpp mën koo jariñoo. Njariñ loolu nag la ci jiitu mooy fekk nit ki ne ci njàqare, comme ni nga ko waxee, ñu baree bari yaakaar nañ ni dañuy génn, waaye giñ naa ko ci Yàlla ni day képp koo xam ni déggante nañ bu soobee suñu borom, li fekk bëggoo faa génn doo fa génn. Ndax bàyyil xel ni loolu nit ki saa bu ko defee defalu ko kooku, boppam la ko defal. Ndax Alxuraan dafay wax ni in tansurullah yansurkum, suñu borom nee na bu ngeen ma dimbalee danaa leen dimbali. Te ku ne xam na ni Yàlla aajowul ndimbal, te lépp aajowoo jëm fa moom, ndax lu dul jëmmam jëfama, ndax lu dul moom amoon na ay jamono amul moo ko amal. Kon kooku bëgg na ñun ci suñ biir ñuy dimbalante. Dimbalante googu nag saa buñ ci àggee ñun ci suñ biir danañu dimbali moom ci boppam. Wa yansurakallaahu nasran asiisan, ndimbal lu foora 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 foor. Ndax in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, képp koo xam ni nekk nga ci li nga war a ne ba suñu borom dimbali la, dara mënatulaa not ci àddina. Moo tax moo xam Amérique nga ne, moo xam foo mën a ne, jafe-jafe daal bu dee am nga ko te njort ni da ngay génn bërëb boo bii, li wér te wóor mooy am na loolu bu ñu la ko ñaanalee bu soobee suñu borom, li fekk bëggoo faa jóge doo fa jóge.
Sëñ Mame Cheikh, diggante sarax ak ñaan Yàlla bu ci ëpp doole ak lan mooy uute bi?
Laaj nga lu am solo, diggante sarax ak ñaan Yàlla lan moo ci ëpp doole? Sarax mi ngi bàyyi ko ci ñaan Yàlla. Bàyyil xel ni jëmmi sarax adduhaa u as-sadaqa min adduhaa, sarax mi ngi bàyyi ko ci ñaan. Ñaar yooyu benn mënta dem bàyyi moroomam. Mënoo ni sarax ndax sarax ba tey ñaan la, ndax sarax bi ko nit ki saraxee am na luy jubluwaayu sarax bi. Bi ko nit ki saraxee am na luy jubluwaayu sarax bi. Yaa ngi dégg? Sarax ak ñaan Yàlla benn mënu cee dem bàyyi sa moroom. Ndax bàyyil xel ni sarax ki ko def dafa jëf boole kook ñaan. Ki dem ñaan lu ji nag Dafa dem ñaanlu ngir sun borom mën koo fajal ay jafe-jafeem, ay solution. Ndax xam nga fi may waxee?
Dama dégg ñu naan sarax dina fomm ba fomm deegu ñaaw, wala dina fomm ba fomm dee.
Waaw, sarax looloo gën a tuuti ci li muy def. Sarax lu munta fang rek amul, ndax dama ne la sarax dafa dajale ñaar. Ñaan moom nit ki day ñaan rek. Sarax nag da nga jëf ba noppi boole kook ñaan. Masalan da nga jël saw ñaq jëf ko, moo xam da nga koo jëf li wacci laahi, moo xam da nga koo jëf li qadaa'il xaaj, ndax duhaa u dafa am sadaqa li qadaa'il xaaj ak sadaqa li wacci laahi. Sadaqa bi nga xam ne nit ki defu ci benn jubluwaay lu dul ngir Yàlla, ak sarax bi nga xam ni dafa am jubluwaay. Jubluwaay bi mooy sa aajo ji nga bëgg suñ borom fajal la ko ginnaaw bi nga jëlee ci sa ñaq def ci lii. Léegi nag ñaar yooyu amul différence. Masalan jëmmi sarax ak ñaan benn munta dem bàyyi moroomam, ndax jëmmi sarax ci boppam mi ngi ci biir ñaan. Ndax nit ki ko def ñaan a tax mu def ko, ndax adduhaa u jëmmi as-sadaqa min adduhaa yi dañuy ñaan, sarax mi ngi bàyyi ko ci ñaan. Kon benn munta dem bàyyi moroom ji, ñaar yooyu yëpp ñoo ànd. Te jëmmi sarax moo ëpp doole sax, ndax sarax boo ko defee rek da nga koo booleeg ñaan. Loolu nag jëf la ju ànd ak ñaan.
Kon ci circonstance yëpp boo ci ñaanal nit di nga ci aajowoo saraxe.
Waaw, Ak aajo bi lu mu mën a doon, ndax loolu dafay mi ngi mel ni nga def li nga war a def ba noppi bëgg a jëmmal jëf ji nag, ngir jëf ji mën a taaru, ngir nit ki gën koo mën a jariñoo na mu gën a mucc ayib.
ak ci aajo bi lu mu mën a doon.
Mi ngi mel ni ni ma la ko mën a misaale, nga defal ab bërëb ba mu rafet ngir gën koo taaral nag ba bërëb bi gën a mucc ayib. Loolu mooy jëf ji, mooy saraxe. Moo tax lu am solo la. Lu am solo la. Day masalan sarax day dolli, waxuma la sax gudd, day li muy def masalan guddalu fan moo ci gën a tuut. Sarax day dolli sax wërsëgu nit ki. Doomu aadama léeg-léeg muy jël ci wërsëgam jàpp ni bu joxee day ñàkk. Fekk sarax day dolli alali doomu aadama bi.
Da koy ñoŋal.
Waaw, daf koy ñoŋal, di ko dolli ba pare di ko barkeel. Fi mu ne foo fekk la dàq joxe rek moo la gën a am. Adduna joxe taxuta ñàkk. Te itam dajale taxuta am. Maanaam loolu il faut nit ñi xam ko. Dajale taxuta am dara. Nit ñi dañuy jaawle wërsëg ak alal. Wërsëg mooy li nga jariñoo. Nit mën na yor milliard, nit yor benn million. Benn million boobu mu di ko dundee, di ko dundee, yor ci ay million, jëmmi million am boobu lim ci dund ci weer wi, ki yor milliard dund ko ci wërsëgam.
Muur mu mel ni muur nit ak muuram.
Waaw, nit ak ak wërsëg du benn.
muur ak wërsëg
Kon nit mën na am alal, te alal jooju yi mu am bokkut ak wërsëgam. Da ngay gis nit yor milliard, ay milliards.
Te moomul lépp.
Te moomul lépp.
Billaay.
Ndax li koy dëggal mooy léeg-léeg nga gis fii ñu yor lu bari, waajal seen bopp ci lu bari, di jël ay mébéti mébét ci àddina di ko waajal. Te ñoom la ñuy waajal lépp duñ ci jariñoo lu toll ni tarfatal xëy Lépp fi lañ koy bàyyi.
Dara.
Kon loolu alal la, waaye du wërsëguñ jariñoo.
Wërsëguñ jariñoo.
Wërsëg mooy li nit ki jariñoo. Te lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizquha. Nit ki àddina moo tax saa boo fi nekkee rek nekkal ci li nga war a ne. Lépp lu doomu aadama bi war a am rek gëmal ni di nga ko am. La ci jiitu nag mooy dox jëm ci, boole kook sabablu, ndax dañ ni lépp loo bëgg doxal jëm ci, waaye loo bëgg am ndam dee ko nëbbu. Kon yaakaar naa jëmmi
Jëmmi
Mais Est-ce que ñàkk la ñu koy mën a tuddee, ku ñàkk la ñu koy mën a tuddee.
sarax leer na nañ.
Est-ce que sarax mën na ko soppi?
Waaw, sarax mën na koo soppi bu baax a baax, ndax
Parce que ki amul pour mu saraxe problème la.
Waa, ki amut pour mu saraxe problème la. Waaye tey jii bu génnoon tey jii gis aji ñàkk gis joo xam ni munta gis, mu jéggil ko rek, loolu sax sarax la. Wala mu gis koo xam ni munta dox, mu teete ko, loolu ba tey sarax la. Sarax dafa bëri lu mu ëmb. Sarax mooy li nga mën ci sa doole nga dimbalee ko nit ki rek, ak anam bu mu mën a doon rek sarax la.
Ak nu mu mën a toll.
Waaw, loolu nag dana tax nit ki am wërsëg dëgg la, ndax yarfa'u anhu bima fa'ala min at-taahati. Boo demee ci téere bu ñuy wax kitaabu laa yaradul qadru daf koy wax. Masalan yooyu jëf yu baax yooyu day tax nit ki lépp looy sàkku suñu borom yombalal la ko ba jox la ko. Ndax bàyyil xel ni sarax dafa am solo. Sarax ki koy def, li tax may la sarax ak ñaan benn la, sarax ki koy def dafay am lu muy sàkku. Ñaar yëpp rek dafay bàyyi ko ci matlub, mooy li nga xam ni nit ki daf koy sàkku. Moo tax ñaar yooyu yëpp benn bee dafa am solo. Waaye nit ki nag bu dajalee ñaar yi dafay gën a amati solo. Ndax dégg nga fi may waxe bu wér a wér?
Bu baax a baax a baax.
Waaw, dafay gën a amati solo.
Ndax am na feebar bu sarax mën a faj?
Ba tey am na feebar bu sarax mën a faj, ndax nit ki dana jël ci alalam saraxe ngir jublu ci sun borom saafaraal ko tawat bi, sun borom saafaraal ko ci bu wér a wér. Ndax jëmmi sarax moom amul aajo ju munta faj. Te itam nit ki ci boppam mooy dimbali boppam. Ni muy dimbalee boppam itam mooy muy xam li nga xam ni saa bu ko defee yokkuteem am ci, mu di ko def waxtu wu ne.
Ci kaw nga xam sa sarax.
Ci kaw nga xam sa sarax.
Wala dajeeg cheikh al murabbi boo xam ni xam na xam-xamu ramli wala xam-xamu ilmul nujum wala ilmul adad wala ilmul falak wala ilmul nangam nangam.
Macha Allah.
Pour mën a orienter nit ki ci saraxam.
Waaw, ci kaw nga xam sa sarax, bu boobaa dafay fekk muy sadaqa li qadaa'il xaaj. Masalan sarax bi nga xam ni dafay ami charte mooy bi nga xam ni nit ki jubluwu ci ngir Yàlla.
Daf ko jublu ngir aajo jum bëgg suñu borom fajal ko fii.
Mu faju.
Loolu mooy sadaqa li qadaa'il haaj. Boobu nag dafay ami charte. Am na fi mu ne sarax boo xam ni nit ki saa bu koy def waxtu wu ne munta génn semaine boobu te wërsëg bu ko jaaxal du ci ñëw. Loolu moom alaa kulli xaal yàgg naa ko jox ci doomu aadama yu baree bari. Sarax boobu nit mënu koo def. Li ma lay wax nii kay, nit mënu koo def ci semaine te xéewal bettu ko. Kon sarax mën na lu ne, mën na jële nit ki ci lu ne yóbbu ko fu ne fu mu foogutoon. Nit ki nag dafay waral dafay baril di sarax. Loolu doomu aadama daf ko war di def, daf ko war di def, ndax suñu borom lim la jox wërsëg la woo xam ni du yow kese. Saa boo amee loo xam ne mën nga cee lekk ba suur, naan ci ba màndi, li ci des mën nga koo jox ñi nga xam ne war nañ koo mën a jariñoo, nga dimbali leen ko ngir Yàlla. Ndax saa boo leen ko joxee, defaloo leen ko sa bopp nga ko defal, ndax da nga koy jariñoo waat. Doomu aadama du def dara di perte. Suñ borom dafa bëgg doomu aadama, ndax dafa teral doomu aadama. Doomu aadama amul lenn loo xam ni di nga jóg ngir sonn ci te suñ borom du la ci dimbali.
Dindi cat ak kumute, sarax moo ci gën a gaaw wala lu ñuy bind la boole koog?
Wala cangaay.
Waaw kay, kumute ñaari yépp munu cee ñàkk.
Waaw, wala cangat.
Bi ci jiitu nag mooy nit ki dafay dem ñu xoolal ko lu ko sabab ak lu ko waral.
Kon seet ba tey day taxaw.
Waaw, bu boobaa seet day daal di ñëw, ndax istixaara mooy istixbaar, mooy nit ki sàkk ku ko xibaar ay mbiram. Nit dafay toll foo xam ni dafay sàkk ku ko xibaar ay mbiram. Boo xoolee nit Yàlla yi, ku mel ni Abu Zayd al-Qayrawaani, ab téere dong bu ko daa bind, njëlbeenu muy bind téere bi daf koy xool ba xam nan la suñu borom bëgg téere bi dëppoo ni. Damaa jëlale nag doomu aadama ak adduna ak fii mu toll ak nit ñi niñ bindoo ak ni mu baree ak jikko yi ni mu wuutee. Ngay dugg ci menn mbir ak mu mën a doon te seetoo ko, yooyu loolu yaa ngi lor sa bopp.
Loolu wóorul.
Wóorut te yaa ngi lor sa bopp.
Moo xam muy tukki, moo xam muy jabar, moo xam muy oto,
Moo xam muy tukki, Moo xam muy tukki, moo xam muy jabar, moo xam muy oto, moo xam muy liggéey.
wala liggéey.
Fi mu ne nit léeg-léeg nga gis ko ci benn liggéey, diiru ba nga ko xamee ba tey ma nga ca, te boo ko laajoon musu cee dajale sax lu ko mën a jariñ dara.
Lu ko mën a jariñ.
Te bari na fi. Te léeg-léeg yow ci sa bopp mu wóor nañ la kii jur na sax ñoo xam ne man mën nañ laa jur. Waaye da ngay gis ni rek àdduna suñ borom kenn ku nekk na mu ko bindee, waaye dafa bëri ñoo xam ni dañoo xamut solution ci seen bopp. Maanaam nit da ngay gis ñoo xam dañuy dem a dem ba àgg foo xam ni dañuy jàpp ni rek ñoom niñ mel rek na la ñuy mel ba ñuy faatu.
Noonu la war, noonu lan war a mel.
Te doomu aadama nag wurta ñàkk yaakaar.
Déedéet.
Waaw, Yàlla ku mu bind bindaal leen ak wërsëg.
Waaw. Waaw, suñ borom ku mu bind rek bindaale na la ak
Billaay wax nga dëgg.
Bindaal leen ak wërsëg, wallahi.
wërsëg.
Waaw.
Nit fi nga tollalee sa bopp rek fa la la suñ borom di fekk see. Ndax boo gëmee ni suñ borom lépp mooma, waaye li ëpp ci moom ci li nit ki mën a jariñoo da ko bàyyee nit ñi. Léeg-léeg nga gis ku toog, waaw, nit da ngay sàkku.
Waaw, ngir nit ki di ko sàkku ci moom.
Ndax suñ borom nit ki bi mu juddoo da ko wutal ñaari kilifa, waajur wu góor ak waajur wu jigéen. Ñu koy kof-kofal di ko dundal ba pare di ko teete ci àddina lu mu sañ a def ak lu mu sañ ta def. Kon nit ki ci boppam suñ borom da ko waajal lépp lu mu mën a bëgg ci àddina, faaw nga dem ci nit ñi, nit ñi door la cee mën a jariñ. Ndax saa boo ci bàyyee sa bopp rek di nga loru te di nga sonn. Te suñ borom mi ngay wax ni moom nga doyloo ci lépp. Suñ borom doomu aadama bi da ngay gis ni bi mu juddoo léeg-léeg ci ñun ñii rek da ngay jël sa doom yóbbu ko ci daara ngir mu mokkal alquran. Te suñ borom mën na koo def mu mokkal alquran te du dem ca daara ja, waaye suñ borom day bëgg mu dem góorgóorlu sonn ci ngir mën a xam li muy am mooy lan.
Baatu sabab bi.
Ndax dañ naan nit lépp loo xam ni sonn ci du xam njariñ li, du xam valeur am. Te itam doomu aadama bi day dem ba ci daara ji di jàng, jàng googu muy jàng day mujj dañ koy bindal li ñuy wax kiis ngir bëgg xel mi gën a mën a neex. Léegi lan moo waral ba tey ñuy bindaat kiis ngir bëgg xel mi mën a neex? Loolu bu boobaa dañuy ñaanaat suñu borom ngir bëgg xale bi xel mi mën a neex ba lépp lu mu tiim mën koo mokkal, lépp lu muy jàng mën koo xam. Moo tax xam-xam nit ki saa bu amee njàqare addina yée fi ne, da ngay góorgóorlu ne ci li nga war a ne. Nit ku tardé lenn la tardel mooy di fàttaliku li ne sa ginnaaw, ak di bàyyi xel li ne sa ginnaaw, ak di gestu li ne sa ginnaaw, ak di bàyyi xel coono yi nga dund, jàpp ni boo nekkaatee ci leneen it coono yooyu ngay dundaat.
Di gestu.
Loolu foo fekk ku koy bàyyi xel rek du réussir mukk addinaam. Moom la alquran naan li kay laa tasaw xalaa maa faatakum, bul jàq mukk ci li nga xam ni passé na ci sa ginnaaw. Waaye itam wala tafrahu bi ma ataakum, bul bég ci li ci sa kanam. Kon doomu aadama bi suñ borom da ko orienté ni nga xamee ni bu ñu defee ak dundam dana jàppandi te du sonn adduna, du sonn alaxira.
Dama am as sama benn jarbaat bu ne day def concours. Concours ci wàllu xaw ma douanier, xaw ma gendarmerie. Waaw, kooku moom ñu mel noonu lu bu ñëwoon ci yow loo leen di ñaanal?
Laaj nga lu am solo. Nit ki lépp loo xam ne da koy jongante rek am na ci loolu, ñun buñ ko defalee du sax lu ñuy bind, loolu lu ñuy jàng la ci ab lim, tifli ko ci ndox mi, bu ko jëfandikoo niñ ko koy waxee, loolu yi nga xam ne moom lay jongante moo cay raw. Loolu moom yàgg nañ koo def. Te itam daf cay raw, waxuma dafay ay deuxième, troisième, daf cay raw, daf cay raw ci boppam.
Waxoo ne day génn day.
Ndax bàyyil xel ni doomu aadama bi dara jëfewut. Maanaam nit ki lenn lu ci ne rek Boo ci amee ndimbal rek dafay yomb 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 goo xam yow ci sa bopp daf lay jaaxal. Te la koy waral mooy nit ki aw ci li mu war a aw, def li mu war a def. Gis nga ñaan ku koy foyee yow ci sa bopp, yow ci sa bopp awagoo yoonu jag. Ndax yonent bi salaam daf ni ahjasu naasu man hajisa ani duhaa yi, ki gën a doy di ci li Yàlla bind mooy ki gën a doy dal ñaan. Daat ni adduhaa u silaahul mu'min, jullit yi seen ngànnaay li nga xam ne mooy seen wéeruwaay mooy ñaan Yàlla. Kon moo tax yonent bi salaam daan wax naan fa yambaxi lil mu'mini an yukaffira min adduhaa yi, dafa war ci aji gëm ji mu baril di ñaanlu. Ndax loolu dana ko dimbali te dana ko suturaal àdduna, dana ko suturaal alaxira. Te addina bii xëye ko gont taxul nga am sutura. Toog noppi taxul nga am sutura. Ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ni amut soxla ci ku Yàlla bind, tey du jóg ci coono, du jóg ci fitna. Kon nag nit ki lii sabab mu mucc mën a ne ci jàmm ak salaam, moom moo koy sàkku. Bu ko sàkkoo nag suñu borom daf ko koy jox. Suñu borom moom saa boo sàkkoo rek mu jox la. Yaafus daal moo baaxut. Toog bañ a sàkku dara loolu moom baaxut.
Buur bu tabe la.
Buur bu tabe la, te lépp loo xam ne sàkku nga ko dana la ko jox. Bëri na ci ñoo xam nag cat leen di sonal.
Waaw, cat day bu rayul
Waaw, bëri na ci ñoo xam ne moo leen di sonal ba yu ci baree bari li leen war a jariñ sax duñ ci jublu te duñ ko dëgmal.
Xanaa cat moom xeebul kenn.
Déedéet.
Parce que am na ñoo xam ne jaruloo catu bi. Te danoo sonn, ñoo day dem ci nit ñu ne dañ leen a catu, te ñooñu ku leen di catu.
Tey jii rek dafa am Waaw, déet alaaj Bekaay, cat moom bàyyiwut xale, bàyyiwut mag, bàyyiwut kenn. Cat moom bàyyiwut kenn, ndax fi mu ne àddina bari na luy dal nit, ñu bari jàpp ni def def la wala rab la wala lan def, te fekk cat dong la.
Cat dong nga ko jàpp.
Cat loo xam ni loo xam ni Cat loo xam ni mën na fang sax.
Cat cat daal cat daal la bon rek.
Yonent bi sallam nee na woon bu amoon lenn lu mën a fang dogalub Yàlla ci kaw suuf, ba ci jëmmi doomu aadama yi ñëw kenn war a wàcc ci kaw suuf, maanaam bu amoon lenn loo xam ne mën na koo baare ba du agsi, Yonent bi sallam nee na cat lay doon.
Cat lay doon.
Moo tax mu ni law kaana shay'un saabiqul qadri la sabaqathu al aynu, bu amoon lenn lu mën a kar dogalub Yàlla ci kaw suuf, nee na cat lay doon.
Am damaa gis am na ñoo xam balaa ngaa yeggale ñoom dañuy mocc cat. Am na ñoo xam ne dañuy mocc cat comme kunta kunta yi.
Waaw, cat moom
Am na ñoo xamante ne ni nag càngaay lan lay jox, am na ñoo xam ne leneen lan lay jox. Yow lan nga la ku ñëwoon tey jii nga gis ni kii catu ko jàpp, loo koy defal?
Waa cat moom lu yomb faj la, lu naqaree faj la. Ndax tey jii nit ki nga xam ne njortu na ni ki diw mii moo ko catu. Ndax yonent bi salaam am na bis am ñu mës a ñëw ci moom wax ko ni ko ñun de suñu benn waay mës a ñëw ci moom ni ko sama yaram dafa diis gann. Yonent bi ni ko kon de cata la jàpp. Daat ni ko njortu ni moom moo la catu. Bi ko kooku amee kum ko wax, muy digle ñu raxas kooku jumbux bi ba ci bëti woom yi, raxas ñaari teng loxo yi ak xar kanam gi. Bi mu ko jëfandikoo ci la daal di deñ.
Après moom mu sangoo, mu jëfandikoo ko daal.
Tey jii waaw, après mu jëm mu deñ. Fi mu ne képp koo xam ne njort na ni ma Sàmba wala ma Demba moo la catu, boo ci demee def lii ma la wax, mu raxas jumbux bi ba ci bëti woom yi, raxas ñaari teng loxo yi ak xar kanam gi, da ngay day daal di deñ.
Waaw. Waaw, mais loolu yombul.
Looloo tax xam-xam ñëw nag di la dimbali ci lu baree bari.
Waa kay. Waa kay.
Ndax cat dafa doon loo xam ni waxuma la dara, waaye yonente yépp ko ragaloon, daa ko muslu suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Dégg naa ak kilif sëriñ yi sax.
Kilifa yëpp moom lañu ragal.
Kilifa yëpp. Sëñ Fàllu dégg naa ko ragaloon cat la.
Cat Cat alaaj Bekaay mën na fang dunduk doomu aadama ci lu gaaw. Yonent bi saa salaam nee na ñett ñu boo dajale woon ñëpp ñetti groupe, benn groupe bi cata leen yóbbu. Moo ñetti nit ñëpp boo dajale woon ci ñetti groupe, benn bi cata leen yóbbu. Alxaynu xaqun la wax, cat dëgg la. Daat ni tudxilu rajulal xabra wa tudxilul jamalal xidra. Fi mu ne gileem li muy rëy rëy, cat mën na ko dugal ci cin. Daat ni itam jëmmi cat ci boppam mën naa dugal nit ci bàmmeel. Moo tax yonent Yàlla Yaquba keroog bi muy yebal fukki doom ya ak benn, ndax 12 la am, waaye keroog bi muy yebal fukki ya ak benn ngir ñu dem seeti seen mbokk ma Yuusufu, da leen a wax bu ngeen àggee bu ngeen dugg ci benn bunt, dugg leen ci bunt yu wuute. La tax mu wax loolu nag daf ko wax ngir musal leen ci cat. Ndax moom la Alxuraan naan laa tadxuloo min baabin waahidin wa duxuloo min abwaabin mutafariqa. Daf ni bu leen àggee bu leen dugg ci benn bunt, waaye dugg leen ci bunt yu wuute ngir muslu cat.
Tas leen.
Moo tax te ñooñu ay xale lañ. Mooy li ma la wax ni la cat moom bawut kenn.
Bawul kenn.
Bawut kenn, bawut lenn. Yonente yépp dañ koo ragaloon, daa ko muslu. Te mooy li gën a mën a yàqal doomu aadama ci dundam nag. Cat moo mën a fekk ku yor ay milliards laa wax, bàbbi ku diggante daaw ak ren doo ko xàmmeewaat, yërëm ko.
Dëgg la.
Wallahi alazim, gis naa ci sama bët ay yoon yoon.
Te ñu bëri yooyu ci liggéey leen koy teg.
Am na ci ñooñ liggéey lañ koy teg, waaye cat fi mu mën a yóbbu ak yàq liggéey bi sax mënu ko, wallahi alazim. Ndax yonent saa salaam yongaan nañ ko ci xawra su sottiwut, yéefari xeex nañoo moom sottiwut, mu duma leen.
Liggéey lañ koy teg wala rab.
Waaye gis nga biñ ko catoo bëtu ko, dañ ko réussir.
Dañ ko réussir.
Ndax moo tax Ubaadatu bnu Saamit dafa mas a xëy ñëw ci alayhi salaatu wasalaam bis. Bi mu ñëwee fekk yonent bi tayel, Mu ni ko yow yonente bi Yàlla bi, mbaa du dara? Mu ni ko sama yaram wi dafa xaw a diis. Yonente bi sallam moo ko wax. Nes tuut aayab wa in yakaadu lazina kafaru daal di wàcc. Ci la ko sun borom doon wax ni ko yéefar yi de xaw tuut bu alquran di wàcc ci yow seen bët yi mën nañ la cee catu. Ndax bët dafa bëri lu mën a nërmeel te loo xam ni bët doo nga ko mën ci tooke ju ci ne. Xanaa xamoo am na ci nit ñi sax ñoo xam ni tey jii lépp luñ xool mu yàqu, luñ tudd mu yàqu. Boo waroon a dem ci bërëb sax buñ nee diw mii day ba àggale rek, bu soobee Yàlla moom da nga dund loraange woo xam ni dootoo ko nettali ku Yàlla bind. Loolu am na, moom la ñuy wax almiyaan. Loolu borom xam-xam yi dañ ni képp koo xam ne dem nañ ba ràññee ko ci moom, ay mbokkam dañ ko war a tëj. Buñ ko tëjut nag ba mu génn di yàq lu mu yàq daf ko war a fay. Waaye loolu ñu bëree bari bàyyeetuñ ko xel, waaye lu ama am la.
Mbir mi daal ci bët ak làmmiñ la.
Ci bët ak làmmiñ la.
Waaw.
Ndax boo xoolee alquran daf cee ñëw. Yonent bi salaam bi ngoon jotee Ubaadatu bnu Saamit delsiwaat daf ko wan aaya boo bii. Wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absarihim lama samihu dhikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Ku ko man na di ko jàng suba ak ngoon. Aaya boo bii la ko wan ni ko bi mu ko jàngee ci la daal di féex. Digal ko digle ko itam képp ku ko man mu di ko jàng suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Ci la daal di.
Moo tax doomu aadama léeg-léeg dëgg la, nit am na ay noon yu lay yàqal, nit am nga ay gàllankoor yu lay yàqal, nit léeg-léeg nga bëri jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ci kër yi. Loolu lépp dëgg la, léeg-léeg ay def-def am ci ngir ay yàq. Waaye lu ci ëpp itam cat da leen di sonal. Am na ñoo xam dañoo ñime bët, ñime gis leen ma, ñime itam liñ naan bëggug feeñ te amul benn njariñ te da leen di lor dong, ak bëgg àdduna bu fés lay doon ci xol.
Bëggug feeñ. Ci xol.
Wala nit ki dañuy bëgg gis leen ma, te bëri na ci ñoo xam ne gis leen ma googu yi da leen di lor.
Moo leen di lor.
Te loolu gënul ci ñoom. Moo tax doomu aadama bi moom bu bëggee di dimbali boppam waxtu wu ne bala moo dugg ci menn mbir na ko seet.
Na ko seet. Jërëjëf.
Macha allah, macha allah.
Jërëjëf maam Cheikh Kamal.
Amati na maanaa.
Ah, wax ji am na maana, waxin wi am na maana, xam-xam génn na ci. Ah, mu di lu am solo mbooy mbokk yi ñu moytu cat. Te numéro téléphone am ngi noonu affiché. Ñaari numéro téléphone. Képp ku ko soxla woo ko ci aajo gu mu mën a doon, dina ci jéem te am na yaakaar ni ak paja ngi ci. Ay mbiram nag saafaraa ngi ci. Bare na ñoo xamante ni jëflante nañu ak moom te réccuwuñ ko. Moo tax ñu koy gërëm di ko sant. Ngeen koy gis ci télévision bi saabu ko Yàlla dogalee mu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Te waxtaan wi ñuy waxtaan yépp wut dak ngànnaay ci doomu aadama yi daal moo ko tax a jóg. Kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, kàddu gu mujj gi di sant suñu borom bu baax a baax. Di ñaanal ñi ñu doon bàyyi xel ñëpp fu ñu mën a ne suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Di leen sant bu baax a baax ci yittewoo gi ngeen yittewoo njariñal doomu aadama yi. Ndax doomu aadama moom li ma wax léegi rek, li nga ko mën a dimbalee mooy di ko jariñ li nga ko mën a jariñee. Ngir mu di ko jariñoo. Ndax tey jii képp koo xam ne aajoom faju na ci rek, yiwoo wi ala kulli xaal muy àdduna di alaxira sun borom da leen koy fay. Di ñaan sun borom defal réew mépp jàmm. Di wax waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, nis tuut nag ñu ñëw ci daj dëpp gi waxtaane làmb, jafe-jafe yi ci am, clan yi ci nekk, ñii ci promoteur yi, yii ci mbër yi, yii ci lépp loo xamante laal na làmb, ah, di tuumaal CNG yooyu yëpp dinañ ko waxtaane tey. Sama gaañ yi daas nañu seeni ngànnaay, nee nañu toog nañu fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci làmb. Mbokk yi, nis tuut ñu ñëwaat ci Bantamba mii nga xamante ne nii pencum làmb moo ko yëkkati. Ama Baldé ngi noonu.
Walaay ndeysaan. Waaw waaw.